Ay ca doore ko Tribune yéen kaay may xëy xamal kon député Pastef yi coppite yi ngeen bëggoon andi Assemblée nationale ba teg bët magistrat yi, dama ne ndam demul ndam dikkul, ndax Conseil constitutionnel nee na leen yàkkamti dem bay yóbbu dëggoo ko gën, lagg leen te jàngiwaat bi baaxut. Amadou Ba bu Pastef ci Walf Quotidien ni kon bu lagg jàngiwaat jaamit duñu fi bàyyi maître Aïssata Tall Sall ak Tafsir Thioye, ndax ñoom it de ay signataire lañu. Yéene kaay bi ne ko roñ roñu dem roñ roñu di kon yéen daal nii ngeen ko nar a jàppee. Les Échos yéene kaay ne moo taxit Conseil constitutionnel dëkkee leen toroxal rek yéen waa Pastef. Un non ferme à la convocation des magistrats. Source aané déedéet bu waw koŋ la leen jox laa la wax. Nee na leen ay député di convoqué ay magistrat ngir déglu leen, lii ngeen yokk ci règlement intérieur ba, dama ne delloo leen ko fa ngeen ko jëlee woon te xam ne du jàll. Vox Populi daal di waaf di xam ne ne kon le député Pastef ya bëggoon dalul magistrat ya. Réew mi Quotidien ne leen ci miim réew Conseil constitutionnel nee na leen le juge n'est pas justiciable devant les députés. Laas yéene kaay ne kon Conseil constitutionnel mayu leen dara, dafa rejeté ñeent ci ay dispositions yu ñu dëxëñoon ci règlement intérieur ba, ba noppi di leen wax ne kon dem leen bindiwaat ko, réécriture de certaines dispositions. Nii la ko fësale. L'info yéene kaay ne sept sages seen ciseau la ñu yor laa la wax. Lépp lu nga xam ne député Pastef yi njàmbaasoon nañu ko ca règlement intérieur ba, ñu teppi lépp sànni. Alliance Sauver le Sénégal di ca fesal mbégteem ci Tribune yéene kaay. Ñooñu Babacar Mbaye Ngaraaf fi naan leen nii la am réew dañu koy teg ci yoon, amul parparloo, amul neexalaate. Dama ne jëraa bootee waa Conseil constitutionnel te yeneen juridiction yi nag nañu jël royukaay si ñoom te xam ne tëddee njaaxaanaay rek moo leen war. Njaga si laa ci yéene kaay groupe des médias ne leen Conseil constitutionnel li muy fàttali député yi, waaw député Pastef yi, moo di séparation de pouvoir dafa doon dëgg laa la wax ci miim réew. Pouvoir exécutif, législatif ak judiciaire, lii la leen sept sages yi di fàttali yéen député Pastef yi. Les Échos yéene kaay nekk te muy dëgg, réew mi ci boppam yoon moo fi am te yoon moo fiy dox. Dama ne soo ko weddee laaj ko Ibrahima Gueye nay leer ma doon saaga xa menacé directeur des programmes bu TFM, laaj ma fu mu mujj laa la wax. Jéggalu nee na Bouba Ndour jéggal ma, waaye terewul de jàpp nañu ko. Jamono joodee nag Feuz ñaa plainte baa nga ca ndodd ba ba tey Bouba Ndour da ko clamé. Feuz ñaa foo manti demit dikk ndax saagaate, menacé, yàqante bi moo dakk ci miim réew. Libération yéene kaay ne soo ko weddee laaj ko Kocc Barma, comme moom rek la ñu jàpp suyee boo def kat yi ci réew mi ñu waajal te xam ne nag ku def daañ na la ràpp tëj. Yéene kaay bi ne fi mu nekk ni ñoo ngi wër complice Kocc Barma ya. Am na si koo xam ne nii AIBD la ñu ko tegee loxo ndax dafa bëggoon jël vol génn réew ma. L'Observateur ne waa ji El Hadj la tudd, sant ba dama koy leb, France la jóge woon jeudi mu bëggoon jëlaat vol ngir dem Milan. Sa AIBD aéroport bu Blaise Diagne la ñu ko jàppee yóbbu ko ci cybersécurité. Déglu nañu ko lu yàgg laa la wax, waaye la ñu jàng la ñu for ci wéewu béy moo di waa ji digganteem ak Kocc Barma mii de xamante nañu de ay liens yu étroit la ñu am laa la wax. Le Point Info nii maax yéen amuñu nëbboo waa dama ne lien bu étroit bi dox ci diggante Pape Malick Ndour ak waa APR duñ ci wax. Yéene kaay bi nee na dëggu la wane, engagement, loyauté, ah kay loyauté sans faille nag, boole ci fulla fayda. Pape Malick Ndour dawul dara laa la wax. Bi ñu ñàkkee nguur gi ba léegi mi ngi ci terrain bi jàkkaarloo nguur gi di opposé wu laxatuwul. Moom ancien ministre ba, moom président conseil départemental bu Guinguinéo, tey la gën a féroce ci terrain bi laa la wax. Jàkkaarloo nguur gi lu gaañe teg mu teggi ko ci xam-xam. Lii rek tax na Macky Sall sàllangaari daa di koy tabb. Dégg ko kon nag coordination bu cadre yu APR muy ay tànneef yuy firndeel ne kon parti bi takku na taxaw àndax ñi dëggal seen bopp te gën a féete ndaw jàkkaarloo nguur gi imposé wu ci opposition bi. En relief ni kon ka imposé wu ci opposition bi ba ñëpp nangul ko ko moo di njiital Gëm sa bopp lay jàmbaar. Yéene kaay bi nee na Bougane Gueye Dany lay wuyoo, la voix d'une génération nii la ko bàkkee. Nee na ñëpp nangul nañu ko kon ci engagement am ci askanuk Sénégal, rawatina néew di doole yi. Opposition moom moo ca mën, xaarul élection, jafe-jafe askan wi mu fekk leen ca boroom séddoo coono yi daj lu nekk ngir taxaw sénégalais yi laa la. Lii rek tax En relief xëy tey di ko xamal ne yaay yaakaaru askan wi de, yaay seen sànni tàccu. Dama ne Gueye Dany maam góor ani foo nekk war nga génne wax ndax yaa yor seen kaddu, kaddu ñi amul kaddu yawa, yaay yaakaaru génération bi. Kon waxal waxkat yi ci réew mi de ñu ngay fàttaliku seen doyen. L'Enquête yéene kaay nee na Babacar Touré la daan wuyoo, 5 at ci ren ji ñu koy fàttaliku. Taskatu xibaar yi dama ne nekk ci ak sëngeem. Sud Quotidien nii looleeg de Babacar Touré 5 ans après. L'Enquête yéene kaay dikkaat ne bàyyi na fi paysage médiatique boo xam ne nii ñu ngi ci ay jafe-jafe di dund pression économique jàkkaarloo nguur gi defanteex ñoom. Suux soo ne soo ko weddee demal kon sa Abidjan, tey ji la ñuy door Afrobasket bu jigéen ñi, waaye taskatu xibaar yee dem dama ne bariwul de, as tuut ñoo dem. Ma ne ko bëgg na ñoo dem de, waaye dañoo gisul lu leen yóbbu te amuñu lu leen yóbbu. Yéene kaay bi ne ñu fàttaliku sa Rwanda bi wees 40 ci ay taskatu xibaar ñoo demoon laa la wax, waaye ren ji 11 képp ñoo dem di ay taskatu xibaar. Presse bi la ñu xocc. L'évidence yéene kaay ne desal see sport bi ak ñii nga xam ne ñooy xëccoo Fédération sénégalaise bu football. Augustin Senghor ma nga ca, Abdoulaye Fall ma nga ca, Madi Touré ma nga ca. Record yéene kaay ne bul génneegum ndax làmb ji sàjj na. Ëllëg dimanche Bombardier war a jàkkaarloo Jackson Junior. Record yéene kaay ne Bombardier bi boo nga xam ne gagné rek baa dem retraite laa la wax, tekki sa ngemb. Yéene kaay groupe des médias ne balaa ngeen di dem ma fàttali leen takku jóg jot na, màggal gi jàpp nañu date, mercredi lay doon 13 ci weeru août. Xanaa kon safar gi door na tey jii, kon mu ngoog di tëj seen ka jàngin jëf.